Xam naa ni bëgg nañoo développer, mais xam naa ni itam bëgg nañu noflaay. Ñaata bisu fête, ñaata bis la liggéeykatu Sénégal bi xëy ni tey fête la? Ñaata bis la jàngalekat bi xëy ni fête la? Ñaata bis la nit ki mën a xëy ni feetu tey gi dina impacter ci sama alimentation? Tey dañoo nekk ci fête, xëy na duma ndékki, duma añ, duma reer. Tey dañu nekk ci fête, xëy na duma taal sama connexion internet. Tey dañu nekk ci fête, liggéeyuma, waaye duñ ko daggaale itam ci fay sama location. Tey fête la, wante sax ñi may xam ni ñoo may jaay téléphone, bu ma consommé duñ ma ko facturer. Ñaata yoon la nit di xëy ni tey fête la, bu ma naanee café sax kenn du ma ko dagg? Chaque jour, lépp li ngeen di soxla mu doon ay nécessité, la mu doon jar lay jar, du changer benn yoon. Alors ngeen dajale ay fête yu dul jeex. 365 jours yi nekk ci at mi, ñaata bis la ci Sénégal am ay fête, sans compter les grandes vacances ci jàngkat yi ak jàngalekat yi, nga xam ne gap bu am solo la ci wàllu fonctionnaire yi nekk ci Sénégal, ñoom jàngalekat yi ak seeni élèves. Ñooñu ñëpp boo ko dajalee te ku nekk am contribution boo doon def ci liy tabax koom-koomu Sénégal, di nga poser ay question ni fête yi yëpp, est-ce que mën nañu permettre ñu développer? En fait, dañuy ñaax nit ñi toujours ci sawar leen dem liggéey yi, mais bokk na ci ñi encourager nit ñi ñu sawar dem liggéey yi mooy ñi leen di fàttali bisi fête yi te dàq sanguwaat bu fajar jotee ci bis yu ñu naan ay bisu fête la. Bisu fête la, boo ko delloo ci wàllu diine, xëy na am na diine yu ko jël ngir jaamu Yàlla, certes, ndax liggéey bokkul ci jaamu Yàlla. Defe naa ni benn jaamu Yàlla ëpp ko dem ci jàkk yi, église yi, bérébu jaamukaayu Yàlla yi, ngir sant fa Yàlla, wéetal ko fa, dundalaat sa spiritualité. Defe naa ni itam liggéey ci la bokk. Bu fekkee jox nga ko gëddaam, dina impacter sa pas-pas, sa ngëm-ngëm, sa orientation, wante itam def la gor pur. Fête yi bari na lool ci Sénégal. War nañu jël suñu ay motuwaay dëgg-dëgg ba am na ay benn benn fête yu waruñu mën a empêcher ñu dem liggéey yi. Boo génnee Sénégal tey ci bis bi, dëkk baa ngi ni selaw, surtout ci capitale bi. Woto transport dawul, way takk der bariwuñu ci mbedd mi, banque yi doxuñu, école yi doxuñu, administration pratiquement doxul, dossier yépp dañu ko teg, dara bougéwul. Et jamono jooju dund gaa ngi dox. Li ngeen di lekk da ngeen koy lekk, li ngeen di naan di ko naan, di consommer internet, di consommer courant, di consommer téléphone, di consommer lépp loo xam ne soxla ngeen ko da ngeen ko doon consommer chaque jour. Au contraire sax, bu ngeen liggéeyul day yokk, mais bis boobu ngeen tardé nag, mu waroon a éponger li ngeen di consommer, fan ngeen koy dab dabaatalee? Fokk bu fekkee bëgg ñu tabax suñu koom-koom, bëgg nañoo tabax suñu ndëgër lay ci wàllu ëllëg gu wóor, fokk ñu jéem a définir fête yi nga xam ni takkoon na lool ci Afrique. Am na sax ñu bëri tey ci waa Sénégal, pratiquement plus de 80 % xamuñu bisu tey bi ban fête la, xamuñu nan la tudd. Et pourtant dañ ko teel a programmé pour mën a teel a sanguwaat, tëdd nelaw ba saa bu leen neexee. Bu ñu yeewoo, soog a jël seen téléphone, ndekki ba suur, connecté internet, tey woote, taal sa télévision, di consommer courant ba ngoon jot, doo dem doo dikk, toog wax téléphone, consommer rek te amoo benn revenu. Fokk suñu administration bi xoolaat, ñu mën a définir ci ni mu gën a gaawee bis yi nga xam ni moom la ñu jagle fête. Yenn saa yi ñu tel événement fête la, ci suba ga itam fête la, ñëpp di ko jubilé. Gaaf la, jaaduwul, gënul. Am réew, liggéey dong moo koy tabax. Fii àdduna la, lu la fi waay wax lu dul liggéey daf lay nax. Liggéey rek moo am solo.